Salaamaaleykum mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu ak te di leen baal ak. Xanaa ñu ñëwaat rek ci ndimbal bi ñu doon sàkku ci wàllu jumaa ji. Ku ci bugga participer ci liye bi ngay jaar, liye bi ngay gis ni boo ko bosee dalay yóbbu fi nga xamante ne moom fa nga mën a jaar pour participer ci liggéey bi. Jumaa jee nekke nii moom ngay gis ci photo bi. Fii boo wàccee ba ci suuf fii ñu bind participer, bu la neexee nga bos fa. Boo ko bosee fii ngay gis ni fii ngay bind numéro ki sa tur. Boo bindee fii sa tur, ngay wàcc ci suuf bind fa sa sant. Boo fi bindee sa sant, fii ñu def numéro téléphone bi, nga def fii sa numéro téléphone. Boo fi defee sa numéro téléphone, nga wàcc ci suuf, ci suufam noonu rek nga def fi monta bi, nga def nii. Boo defee monta bi ba pare, nga ñëw boo wàccee ba ci suuf ni yaa gis fii mooy Wave, fii mooy Free Money, fii mooy carte banque, fii nii mooy Orange Money. Léegi boo ci jël rek, boo ci bugga jaar rek pour participer ci liggéey bi, denkoy laal. Bu dee Orange Money nga laal fii, bu dee compte banque nga yor nga laal fii, bu dee nag Free Money nga yor nga laal fii, bu dee Wave nga yor nga laal Wave bi. Waaw, boo pare nga def suivant. Suivant moo nekk fii, nga xaar ko tuuti mu yóbbu la ci sa compte Wave. Gis nga, après nga def sa code secret. Boo defee sa code secret rek, incha Allah dina dem foofu ñu ko soxla. Waaw, dara compliqué wu ci nag. Ku ci bëgg a jàpp rek te Yàlla tax nga jàppale ñu si, nga jàppale sa bopp. Waaw, lii nii mooy jumaa ji. Boo xoolee gis ngeen fii la liggéey bi toll. Léegi nag lu ci waaye mën a def rek te Yàlla tax nga def ko, xeebuñu dara. Ki yor ciment, ki yor fer, loo munta yor rek nga jàppale ñu si. Bu dee xaalis nga yor tamit, képp koo xamante ne tamit yor nga loo am na loo denc sa poos te amoo Wave, amoo Orange Money, amoo yi ma la limal nii te bëgga cee participer, dangay xool koo xamante ne am na ko, nga jox ko mu transféré la ko mu ñëw fii, incha Allah. Xeebuñu kenn, xeebuñu lenn. Lu ci waay mën a def rek te Yàlla tax nga def ko. Ndax jumaa ji ñu ngi ko tàmbalee ci 2013 ba léegi mënuñoo fexe ba yeggali ko. Waaye kay maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare waat. Jërë ngeen jëf. Ku ci bëgg a participer daal, dangay ñëw participer, nga bind fii sa tur, fii nga bind fii sa sant, fii nga bind fii sa numéro téléphone, fii nga bind fii monta xaalis bi nga bugga envoyé. Fii nii Wave la bu dee Wave, Free Money bu dee Tigo nga yor, fii nii compte bancaire, fii Orange Money. Waaw, nga def suivant. Loolu daal foofu nga mën a jaar pour jàpp ci kii bi. Ma baamtuwaat ko: dangay ñëw bind sa tur. Boo ñëwee, avant ngay bind sa tur, boo duggee ci kii bi rek, ci lien bi rek, lii la lay andil, interface bi la lay andil. Nga ñëw dugg participer, nga bind sa tur, nga bind fii sa sant, nga bind sa numéro téléphone. Par exemple nii nga ñëw bind sa montant bi nga bëgg a def fii. Après boo paree, bu dee Wave nga kose Wave, bu dee Free Money nga kose Free Money, bu dee carte bancaire nga bos carte bancaire, bu dee Orange Money nga bos Orange Money, nga def ok. Boo defee ok rek, bu dee Orange Money bi dangay def ok ba pare suivant. Boo defee suivant ba pare, dangay génn.
Boo gennee nii, nga ñëw fii, def #144#, def sa code secret, def dièse, def ok, mu doora dem fale nag. Bu dee Orange Money bi, mais bu dee Wave bi dalay yóbbu directement ci sa compte Wave. Mais bu dee Orange Money bi, dangay génn ba pare composé 14 40 14 144 #144# ngay composé ba pare nga def ok. Danga koy composé #144#, nga def sa code secret, def dièse, def ok. Su boobaa lay doora yegg fale ci compte bi, incha Allah. Bu dee Wave bi nag, boo bosee Wave bi rek dalay yóbbu directement ci sa compte, nga validé. Waaye bu dee Orange Money, dangay génne confirmé ba pare duggaat xool ndax dugg na wala duggut. Mu ngi nii, lii lañ ci jota participer. Ku bugg a xool tamit ñan ñoo ci participer, mooy fii ñu bind fi neuf personnes ñoo ci participer gum. Nga bos foofu. Boo bosee foofu nga ñëw, bu bosee foofu dina la andil noodu foofu du affichage, ngay bos affiche. Boo bosee foofu dalay andil lii nii ñoo ci participer gum. Waaw, boo buggee nag, bu dee bëggoo ñu xam sa tur boobu tamit, am na foo koy jaar. Boo fa jaaree kenn du gis sa tur, incha Allah. Waaye nag bëgg nañ nag boo koy def tamit ñu xam kan la, ndax dañ koy bind. Mooy fii bii, boo ko kosee kenn du xam kan moo ci dugal xaalis. Waaye nag bëgg nañ nga bàyyi ko, nga bañ kaa kose, nga bàyyi ko nii mu vide. Su boobaa ñu xam lan la, kan moo ci dugal kii bi ak ñaata la ci dugal, ñu mun kaa bind. Waaw, jërë ngeen jëf.